Si Haut Conseil boobu lañ tàbbee sax, temps yi yëpp problème yi yaa ngi am, mooy comme ni ko Wolof Njaay di waxee, tontu moom du forox. Ñoom démb génn nañ daal di tontu ñii di waa opposition bi, moo xam Yewwi Askan bi, moo xam intercoalition Yewwi. Ñoom nee na dañuy boycotté lii di élection yoo xam ne ñoo ko amal le 4 septembre, incha Allah, su ma juumulee. Même bunt bi sax, ñoom tamit tey nee nañ dañuy boycotté. Pour yow, jàpp nga ni lu Sénégal yëpp di wax mooy lii di Haut Conseil amul benn njëriñ Sénégal, même fekkee budget bi dafa bëri loolu. 8 millions, 8 milliards virgule 5, 8,5 milliards de francs CFA. Jàpp nga ni am na njëriñ ci askan bi?
Déedéet, amul njëriñ ci askan bi.
Lu tax?
Waaw, li tax mooy Haut Conseil la ñuy wax ci wàllu collectivité territoriale. Léegi bu ñu ko tekkee ci wolof. Haut Conseil, conseil mooy lan? Mooy xelal.
Ay xelal.
Haut Conseil mooy barab bi gën a mag wala bi gën a kawe fu ñuy xelalee njiitu réew mi ci wàllu collectivité territoriale.
Kawe.
Collectivité territoriale mooy lan? Mooy gox goxaan yi.
Goxaat yi.
Donc dafa am kuréel goo xam ne nii fa la ñuy xelale njiitu réew mi ci lu jëm ci wàllu gox goxaan yi.
Muy wasaare di wàcc suuf.
Waaw kay, pour que réeroo bañ a am. Président xam li nekk foofu, xam seenu soxla, di ko faj pour réeroo bañ a am. Mais tey, depuis ñu samp collectivité, ñu samp Haut Conseil boobu en 2016 ba léegi, ay problème ci wàllu collectivité territoriale ba léegi mu ngi am.
Day gën a yokk sax.
Waaw, te dinaa ci ñëw. Mais Haut Conseil boobu 150 conseillers lay nekk. Haut Conseil 150 haut conseil, 80 yi moom la ñuy voté, moom la ñuy élire au suffrage indirect. Mooy du Sénégalais yi ñooy jóg ne seen lañ bëgg a fal, seen la ñuy fal comme haut conseil. Déedéet, ay conseillers ñoom ñooy ànd fal. Mooy suffrage indirect la. Ba pare 70 yi ci des yépp, le président Macky Sall moo leen di nommé. Nommé 150, 70 yi président moo leen di nommé. 80 yi la ñuy dem en compétition, te ñay dem compétition ñoom it ay liste président ñu nga ca. Léegi au finish, bu nekkee 150, mën naa ne 140 yépp ay ñooñu président la ñuy nekk.
Bien sûr, te loolu la wane sax, ñu ñoo fa nekk sax.
Waaw, ay ñooñu président ñoo fay nekk. Te ay ñooñu président mënuñu koo xelal li baax ci réew mi. Ci yoon nag, loolu moo nekkoon seen taxawaay. Mais politique Sénégal ni muy doxee, ñi far ak yow duñu pointer le doigt fi mu waree. Duñ joxoñ baaraam bi fi mu war a fi ñu ko war a joxoñ. Duñ la digal li nga war a def. Yaa fi nekk, sa bilan président, li nga waroon def def nga ko, wàccoo nga ak Sénégalais yi, loolu lañ lay wax. Mais duñu la xelal liñ la war a xelal. Tey am na ci benn boo xam ne moom rafetlu naa seen taxawaay, mooy le Haut Conseil du dialogue social. Parce que foofu gis nañ ci membre société civile beeg, patronat beeg, secteur privé beeg, ñooñu ñëpp ñu ngi ci. Donc ñooñu sax am na ci ñoo xam ne ni ay kii lañ, ay boroomi alal lañ. Soxlawuñu daray nguur. Ñooñu bu ñu waree conseiller président, dañ koy conseiller, bu ñu gisee dara dañ koy wax. Mais fii nga xam ne nii ay ndomboy tànk la pour politique kese, cëral leen ci wàllu politique amul benn njariñ. Te seen ñàkk njariñ boobu dañ ko wane démb. Ni ñu ko wanee mooy seen conférence de presse bi ñu def di justifié wu. Mais institution du justifié wu ci ay conférence de presse. Institution ay actes yu muy posé moo koy justifié.
Maanaam bilan am.
Bilan am, acte yu muy posé. Assemblée nationale dañoo ñemee def ay conférence de presse di justifié wu naan non, ñu ngi fii, peuple bi lañ fi nekkal, nangam ak nangam. Ñemewuñu ko. Xam nga li tax? Parce que Assemblée nationale, même bu dee benn député boo xam ne ni peuple bi la fa nekkal sax am na fa. Mais au conseil bi amul benn conseiller au conseil boo xam ne ni peuple bi la fa nekkal. Parce que yow amul benn impact bu mu def ci population bi nga teg ci sa bët. Te yow ci population bi nga bokk, man ci laa bokk, keneen ak keneen ci lañ bokk. Génnal fii Maris, nga yor sa micro, topp tali bi ba tali bi jeex, ngay romb nit ñi di leen laaj au conseil bi luy njariñam, xamuñu ko. Mais Sénégalais lambda bi bu demee ba xamul njariñu institution bi nga ko sampal, c'est parce que institution ba amul impact ci moom.
Amul benn njëriñ si moom.
Tey 8,5 milliards par année ñu la koy nattal ci sa gafaga at mu jot. Te defoo lu dul ay rapport yoo xamante ne nii ci wàllu théorie la. Wax ay wax dem teg ko, ñu tege rapport yi ne le amul njëriñ. Sénégalais yi bu ñu nee ba ne, Sénégalais bu ñu demee ba ne OFNAC amul njëriñ, mais du doxalinu OFNAC, rapport yi OFNAC di génne te amul suivi moo tax ñu ne amul njëriñ.
Te dafa mel ni sax c'est contradictoire, président Macky Sall mu fu ñëwee ne lii di Sénat amul benn njëriñ.
Tegaat mu ñëwaat tegaat les haut conseil. Ça veut dire que moom lu mu defoon fële rek, lu mu doon bañ fee, moom la defaat fii.
Mais Sénat moo ëpp njëriñ HCCT. Parce que Sénat dina contrôler budget. Sénat dina liggéey ci wàllu gouvernance président Macky Sall, wala président bu fi nekk. Mais tey ñii seen yoon nekkul ci ay voter, ay proposer ay loi, seen yoon newu ci. Xam nga seen yoon ci lan la ne? Conseiller le président, def ay rapport, wax ay problèmes yu am, conseiller président, won ko li mu mënul gis. Loolu moom mooy seen liggéey. Mais loolu laa la wax, problème yi léegi la gën a récurrent, problème yi léegi la gën a metti.
Gën a bëri.
Parce que xam nga li tax? Tey Dantec bii nii ñu doon waxtaanee léegi nii. Mais HCCT bi waroon na cee am taxawaay bu mucc ayib.
Comment?
Xam nga li tax? Tey boo demee ci Haut Conseil des collectivités territoriales bii, ay imam a nga fa, ay chef de village a nga fa, ay chef de quartier nga fa, délégué de quartier nga fa, ay bàjjanu gox, ay sage-femme. Façon profil bu nekk mu nga fa. Donc c'est le Sénégal en miniature. Couche sociale bi boo ci wër, mën naa ne échantillon, boo ñëwee au conseil bi da nga ci jël kenn, domaine boo mën di dugg nag. Mais ñooñu askan wi la, c'est le Sénégal en miniature. Mais askan woowu tey bu amee lu mel ni problème bii am.
War nañ ci àddu.
Waaw, sénégalais yépp ñaawlu doxalin bi président doxale. Yéen ngeen ne yéen ay xelal président, soit xelalu leen ko ci, wala xelal wala.
Xelal ngeen ko, mais xel xaat baa baaxul.
Xelal ngeen ko, mais da ngeen ko xelal li mu def. Ñaar yooyu moo mën a am: xelal ngeen ko li mu def wala xelalu leen ko. Ñaar yooyu moom moo ci am. Mais nag tey problème boobu te hôpital bi sax da nga ko mënta génn ci collectivité territoriale. Hôpital bi mënoo ko cee génne. Xam nga acte 3 de la décentralisation am na collectivité territoriales yi lu ñu leen jox. Xam nga am na loo xamante ni seen dañ leen koo sédde, seen compétence la. Boo demee tey ci maire yi, am na loo xam ne seen compétence transférée la. Boo demee ci ville yi, am na loo xam seen compétence transférée la. Mais am na loo xam ne ni nguur gi moo ko yoral boppam. Mais ñoom ñëpp li ñu bokk, xam nga lan la? Nga xam ne seen compétence la ñoom ñëpp, mooy askan wi. Askan wi lañ bokk.
Kenn mënu ko pàccoo de.
Waaw, koo ci gis am na ci domaine de compétence am ci biir askan wi. Parce que la ngay defar ci askan wi la jëm. Mais hôpital bii nii, askan wi mënoo leen cee génne. Ña fay dem di faju, ña ñuy faj, ña fay liggéey ak leneen ak leneen. Hôpital ba am na ñu fay liggéey ñoo xam ne nii mairie de Dakar moo leen di jël en charge. Am na fa ci collectivité territoriale la. Yeneen hôpital yi da nga fay dem gis ñoo xam ne mairie de Dakar moom moo leen di fay. Nga dem ci yeneen mairie de ville yi, noonu la même chose. Même bu fekkee ne tey gardien bi taxaw ca buntu ba la rek te mairie ba teg ko fa sax, am na fa ñoo xam ne nii ci mairie bi lañ bokk. Compétence transférée la. Am na institution yoo xam ne nii état da koy seq ak collectivité territoriale bi. Mais loolu askan wi moom moo leen njaboote ñoom ñëpp. Askan wi moom moo tax ñuy liggéey. Mais ñii bu ñu doon liggéey seen wàll, di liggéey seenub cër, dina bëri lu ñu conseiller président de la République ci wàllu hôpital yi. Mais tel n'est pas le cas. Bu ñu demee nag bay justifier wu di expliquer nit ñi, di leen wax ne leen kaay leen, ñun kat am nañ njariñ ndax nangam ak nangam, loolu mooy dañoo échoué.
Échec total.
Waaw, bu ñu échoué wutoon du jaar ñuy woo nit ñi naan leen ñun suñu njariñ nangam. Askan wi ñoo naan: "Ah, gars yi ñii am nañ njariñ parce que nangam naa intervenir nañ ci domaine bi ak ci domaine bi." Mais yow, rapport yi nga fi lire, fi nga intervenir sax askan wi xamuñu ko. Nga lire ay rapport ne intervenir na ci nangam, ci nangam nangam, askan wi xamuñu ci dara. Mais aussi loolu ça pose problème.
War nañ ko xoolaat bu baax a baax.